Tey ba ñuy màggal journée bi nga xamante ni moom la ñu jagleel consommateurs yi, kii di ENAC, di association entente nationale donc consommateurs yi, di ñaan ñu wàññi njëgu dund gi, ba pare laaj tamit benn observatoire, maanaam benn kuréel buy saytu seen wàllu jafe-jafe. Ci loolu la ñuy déglu nag ki di Amina Baro, di membre ENAC, donc ci micro Maymouna Ndiaye ak Adama Gueye.
Bi dafa am lu mu yemool. Li mu yemool mooy diggante premier ak deuxième tour. Foofu la bis bi, moom la bis bi yemoon. Li ñuy sàkku ci candidat yi mooy ñu dimbali waaye jëfandikoo yi ci fànn yëpp, ci fànn faj mi, ci prix produit yi, njëgu yi ñuy jëfandikoo, ci luwaas bi, ci dëkkuwaay yi, ci dencukaay xaalis yi. Ñu gestu tamit waaye laago yi. Ñu ngi sàkku ñu defal ñu code de la consommation, ba pare ñu defal li ñuy naan observatoire, ñu boole ñu ci defar benn observatoire national de la consommation yoo xam ne waaye jëfandikoo yi dañ ko jagleel.